Gis ngeen ne fii lañ commencé woon ci couvre-feu bi, àndoon ak Diallo ak Thier di commandant yu am respect ci nit ñi te am tolérance, sëñ bi neex a àndal lool ci liggéey. Ñu ànd ñoom dugg ci dëkk bi ci couvre-feu, ci mbedd yu bëri, maanaam doon xool taxawaayu Touba ci couvre-feu bi. Waaye gis ngeen ne ñu jàmbaar lañ lool ci seen liggéey, yàq nañ seen temps bépp def ko ci liggéey bi ngir rek askan wi am jàmm, en même temps sàmm seen wér-gu-yaram.
Am Ndiaye. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ginnaaw nuyoo bi ziar bi, xam ngeen ne seen télévision bi nga xam si ni waxtu wu ne yitteem mooy seen mbégte askan bi. Gis ngeen ne tey ànd naag police bi Janatu ak ay partenaire am ñëw fii ci couvre-feu bi. Ñu ngi ànd boobu ba léegi, ñu ndogoo ba tey, ñu ngi ànd ci biir couvre-feu bi. Gis ngeen ne nit ñi am nañu comprendre que ne couvre-feu bi seen jàmm yaram la bañ toog seen biir kër, waaye nag am na ñu comprendre loolu ba ci ab diir. Gis ngeen ne romb na ñett jigéen ba ñeent, kenn ki maa ngi koy tolérance ak moom, bàyyi ko. Ñaa ngi gis nag police jël na leen yóbbu leen. Xam naa nag pour xamal leen biir couvre-feu bi moo ci ànd muy que ne seen liggéey li ci ëpp daal tolérance la bokk, ndax gis ngeen ne biñ nekkee ci biir couvre-feu bi am na ay mag yu romb, ñu leen a bàyyi loolu xam ne mag lañ, ñenn ñi wax ak ñoom, ñenn ñu bàyyi leen. Dañ rek ànd ak yéen ci seen biir couvre-feu bi ak bépp xew-xew bu am Touba. Ñu ngi topp ak yéen ci couvre-feu bi, lépp lu ci am incha Allah dinañ leen digtal. Gis nañ ne daal bu dee borom pikir yi loolu. Waaye gis ma daw, gis ngeen lu leen loolu daal, gis nañ ngeen defee ci couvre-feu bi. Comprendre wuñ exactement couvre-feu bi. Waaw, gis ngeen information bi ngeen ko am, dara du leen rëcc incha Allah rabbi. Xam naa ñi ngi ànd ak ñoom incha Allah rabbi, ànd ak yéen incha Allah rabbi. Gis ngeen lu doy waar lii, maanaam dem di bàyyi xale bi muy loo xam si ni mën naa ñàkk. Est-ce que lii toog seen biir kër jëru ko? Dem bàyyi fi xale bi du loo xam si normal na daal. Bàyyi woon ko rek moo gën lii lépp daal. Daw ba bàyyi say xale mën naa ñàkk et tout ça. Police yaa ngi koy sensibiliser noonu di wax ak moom pour mu xam ne li tax ñu leen def loolu lii seen wér-gu-yaram la, waaye leneen loolu wér-gu-yaram muy lu ama am solo. Gis ngeen ko, xamul dara, mi ngi daw di jëm ci oto bi te lii lu mën a ñàkk la.
Waaw, excuse-moi, ba tey gis ngeen ne kooku moom, est-ce que am na autorisation ba noppi di daw? Marketing bi DK la 68 58. Xamaguñ nag exactement ba xam moom mi ngi amee autorisation bi koy permettre pour mu daw bi la heure. Xam ne heure couvre-feu la, ku nekk xam ne jàngoro ji ñu ngi koy contrôler ba xam lu ci am, ñu ngi koy contrôler ba xam lu ci am. Waaw, kon day mel ni suspendre nañ ko ci yenn pièces yi. Day mel ni autorisation bi dafa normal bu ñu suspendre ko pour mu ñëw janatu bu subaa jàmm pour ñu lijjanti ko. Gis ngeen, waaw, ba tey gis ngeen muy lu am am solo ci bigit boobu, muy bigitu bu nekk ci Daaru Minam, di bigitu Alaaj Njaay.
Jàmm. Jërë ngeen jëf.
Xool leen, xool leen lu ñaaw lii rek, maanaam xale bi ñu téye ko ci mbedd bi. Waaye est-ce que lii jar na ko it? Toog seen biir kër jar na lii? Toogal sa biir kër nga sa wér gu yaram, est-ce que jar na ngay bàyyi ay xale ci mbedd mi ba gars yi di leen sensibiliser? Xam nga tout ça, lii moom lu war a mën a ñàkk la. Ñu ngi leen di fëgg, xam ne jël ko baax. Ñu ngi leen di fëgg waaye faale wuñ leen. Ñu ngi leen di fëgg waaye faale wuñ leen. Et tout ça muy doy waar. Benn xale bu nekk fii ñuy kuur fa, bàyyi ko ci mbedd mi, ñu koy fëgg, ñu koy fëgg waaye faale wuñ leen. Ñu koy fëgg waaye kenn faale wut, kenn ubbi wut et tout ça. Lu ma war a mën a ñàkk la, gis ngeen. Muy xale bu ndaw bu xamul dara, du xam dara ci li muy wax, gis ngeen ko. Waaye est-ce que duñ ko, est-ce que lii xam ne ama jël. Waaw, gis ngeen ko, gis ngeen ne baayam daka doyadal lool sax ba ñu ngi nii di ko jël.
Waaw, ñu ngi fi, yaakaar naa ci corniche bi. Gis ngeen, day mel ni check point bi et tout ça, corniche bu sëñ Cheikh bi. Fekk nañ fi, yaakaar naa, ñenn ci ñoom ci biir yenn homme de tenue ci ay contrôle ak la ci aju. Gis nga, waaw, fekk nañ fekk seeni morom fekk. Waaw, ba tey gis ngeen ñi ngi fii ci corniche sëñ Cheikh, ñu fekk seeni morom yi homme de tenue ñuy contrôler fii tamit ngir rek sàmm kaaraange la ci aju. Ñu ngi noonu di xam naa di maslaha ak di laaj ni liggéey bi demee, muy lu ama am solo, lu ama am solo ci liggéey bi. Macha Allah rabbi, yal na Yàlla taxaw leen, ndax jàmbaar dëgg lañ, ndax ndogu bàyyi sa njaboot, bàyyi say doom, bàyyi say soxna ak la ci aju, ànd ak ñoom di ci bopp ba léegi ñuy saytu mbir mi, te ñu ko defee depuis commencement ba fin. Lii moom wax dëgg Yàlla rafet na lool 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 lool. Dëkk bi daal xam leen ne couvre-feu bi daal nit ñi comprendre nañ ko, ndax ñu néew ci nit ñi rek ñoo ko desee comprendre, te loolu mënut a ñàkk ci liggéey. Liggéey boo dem am na ci. Ñu ñaan nag ngeen xam ne couvre-feu bi seen njariñ la, ndax ku nekk xam ne Covid 19 bi ci réew mi ni mu doyewaar ak ni mu yàqee ak ni muy rayee ci monde bi ak ni ci ñëpp jaaxlee. Kon nag mën na di maytu ginnaaw ñoom seen jëm bopp, ñoom seen njariñ doo nga tax ñuy sonn. Ngal la nañ leen jàppale, ndax c'est très important. Kon daal ngeen xam ne jarat daal seen liggéey rafet na lool, macha Allah, ndax nii lañ ko doon defee boobu ba léegi, te gis ngeen ne boobu ba léegi ñi ngi continuer di si jàpp et tout ça. Kon yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak defal leen ñi xam yéen ñu topp boobu ba léegi, ndax ay jàmbaar dëgg lañ, wax dëgg Yàlla, ñu mat di bàyyi xel lañ, ndax tëj sa kër rek, bàyyi say soxna, bàyyi say doom, bàyyi say yaay, ña des tëdd seen kër, ñuy sacrifier seen temps ngir yow. Kon c'est très important, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Kon mbokk yi daal foofu lañ toll ak yéen. Ñi ngi si biir nag, bàyyeeguñ, ñi ngi ànd ak ñoom ba tey ci couvre-feu bi, incha Allah bi, te duñ bàyyi benn yoon. Na ngeen ko xamee noonu, lu am am solo daal ñu ngi koy liggéey ci dëkk bi.
Waaw nag, bëri nañu féex. Waaw, bëri nañu féex.
Nii lañ ko doon defee boobu ba léegi, te gis ngeen ne boobu ba léegi ñi ngi continuer di ànd ak ñoom ba tey ci couvre-feu bi.
Mbokk yi, gis ngeen ci biir couvre-feu bi ñu àndoon ak commandant bu police ak liggéey bu rafet bi ñu doon def ci biir dëkk bi. Xam ngeen ne dañu di ànd ak yéen naataangoom Al Fiqh TV, ndax gis ngeen ne bi ñu àndee ak ñoom ci biir dëkk bi ba léegi wër nañ dugg ci dëkk bi, sensibiliser nit ñi. Ñi nga xam ne dëgër nañ bopp, dëgër bopp gu toll ni état d'urgence am na, couvre-feu am, ñoom it amut yàlla bu nga am bokk ñoonu ñaar àgg fa, ñoom dégguñu ndigal li. Am nañ ci si biir couvre-feu bi ay mag ñoo xam si nii président daa ànd ak ñoom ci tolérance, c'est-à-dire ay mag ñoo xam si nii defuñ leen daal, ñeen bàyyi ànd ak ñoom ñu wax leen li xam si nii moo sabab couvre-feu bi, ñaar dugaat seen biir kër. Am nañ ba tey ñeenti bikit yoo xam si nii tëyuñu, continuer di jaay ba ñett ñi police jàpp na leen, yóbbu leen si biir commissariat bu Janatu. Yaakaar naa bu leen déposé wut ci gaz bi, leen déposé Janatu. Li ñu fa am daal mooy couvre-feu baa ngi noonu. Touba am nañu comprendre que ne couvre-feu bi seen jàmm yaram la ak seen wér-gu-yaram dong, amul lenn lu tax ñu leen ko def loolu bëgg seen wér-gu-yaram. Ndax ba leen bàyyee xel ku ndogu jóge këram, maanaam bàyyi fa soxnaam, bàyyi fa doom, bàyyi fa njabootam, ñëw nekk ci biir askan wi, di dugg ci biir dëkk bi, leen sensibiliser. Yow nga nekk sa biir askan, kon war ngaa jàpp ci liggéeyam. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ci, restez chez vous, ngeen toog seen biir kër ba corona bi jeex. Yàggatut, incha Allah rabbi, Yàlla mën na ko fa jëlee balaa yàgg. Ñu ngi leen ñaan ngeen wéy di abonné. Naataango ngeen amoon tey nekkoon ci reportage bu am solo ci couvre-feu bi. Te incha Allah rabbi dañuy wéy di ànd ak yéen waxtu wu nekk ba couvre-feu bi jeex. Duñ dañ mukk di ànd ak yéen. Kon nag TV ñi ngi wéy di ànd ak yéen ci biir Touba ak di ko wër ak bépp xew-xew bu fi am. Tey nag ñi ngi yamagun fii ci première heure bi, ñi ngi xool ba xam suñu emploi temps bu ñu ko mayee, incha Allah dañ leen jàllale deuxième heure bi. Kon na ngeen ko bàyyi xel ne commandant bi ànd nañ, mi ngi ne muy ko laa biir, macha Allah. Bàyyi leen xel ne it leen askan wi waxal yéen ñi naan dañoo naqaree jëflanteel, ñii moom bokkuñu si, ndax bàyyi nañ xel bu baax a baax tolérance bi ci am, ndax am na ay mag yu ñu di àndal. Gis ngeen ko bi image, mag ñi dañoo waxtaan ak ñu am ñoom sax taxawuñ sax wax ak ñoom, dañoo xam ne ay mag lañ, ñu bàyyi ñu seen buntu ko toog. Ba ci gone yi sax am nañ defal tolérance. Kon c'est-à-dire que ay jàmbaar dëgg lañ, ngeen bàyyi leen xel, jàppal leen seen liggéey, ndax loolu moo ko yombal. Ndax it ñoom buñ bàyyi seen biir kër yi, bàyyi seen njaboot gi di liggéey, li gën mooy ngeen leen jàppale ci bépp anam, jàppale leen ci bu baax a baax. Waaye góor Yàlla, Yàlla defal jàmm ba ñu jàppoon sax am na ñoo xam ñu ngi leen bàyyi nañu dem ngir wax leen ne leen couvre-feu li ko waral rek du leen lool bëgg-bëgg seen bëgg-bëgg ak seen wér-gu-yaram dong weesuwu ko. Jërë ngeen jëf, Yàlla na jàmm ak teraanga dolleeku ci yéen. Wéy leen di ànd ak ñu suñu ñaari seen yi muy Al Fiqh ak Al Risala, da ngeen dañ mukk di am bànneex ak tawfeex ak taysiir ci seen bii. Gis ngeen ne def leen lool seen bëgg-bëgg lay dox soo ba ngoon, incha Allah bi topp leen ko, jàmm rek ngeen ci am. Jërë ngeen jëf, wéy leen di abonné ci suñu seen bii, jàmm ak teraanga rek ngeen ci am. Jërë ngeen jëf. War a mën a ñàkk la, gis ngeen. Waaw, gis ngeen ko, gis ngeen ne. Waaw, ba tey gis ngeen ñi ngi fii ci corniche Sëñ Cheikh, ñu fekk seen i moroom yi homme de tenue ñuy contrôler fii tamit ngir rek sàmm kaaraange la ci aju. Ñu ngi noonu di xam naa di maslaha ak di laaj ñu liggéey bi demee, muy lu ama am solo, lu ama am solo ci liggéey bi. Macha Allah rabbi, yal na Yàlla taxaw leen, ndax jàmbaar dëgg lañ, ndax ndogu bàyyi sa njaboot, bàyyi say doom, bàyyi say soxna ak la ci aju, ànd ak ñoom di ci bopp ba léegi ñuy saytu mbir mi, te ñu ko defee depuis commencement ba fin. Lii moom wax dëgg Yàlla rafet na lool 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 lool. Dëkk bi daal xam leen ne couvre-feu bi daal nit ñi comprendre nañ ko, ndax ñu néew ci nit ñi rek ñoo ko desee comprendre, te loolu mënut a ñàkk ci liggéey. Liggéey boo dem am na ci. Ñu ñaan nag ngeen xam ne couvre-feu bi seen njariñ la, ndax ku nekk xam ne Covid 19 bi ci réew mi ni mu doyewaar ak ni mu yàqee ak ni muy rayee ci monde bi ak ni ci ñëpp jaaxlee. Kon nag mën na di maytu ginnaaw ñoom seen jëm bopp ñoom seen.